Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas ko fe nga guux bala ngay naan mbay si mu leexuy gonjox. Moo wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bër duma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci taabal ji. Déglu yëgle kaay gi naan maan ñaar ñii di ab couple yow gisante bëggante. Yëgle kaay gi naan maan nu may leen nu sëy ci jàmm ak salaam, nekk ci seen kër ga di xiiroo ko ŋaaya ba ni rinkum daje xeex. Ay waay, moo lu ko fi jar. Yëgle kaay gi naan maan seen xeex ba de tribunal la mujjee, ndax xeex ba métti ga mu métti, waa ji jàpp jabar ji wulli ko wullee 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 wulli ban koy toggalum xewar. Yëgle kaay gi naan man jabar ji xool xool xamul ni muy def rek mu jàpp ca mbir ya, xëcc na mu ko xëccee nag ak na mu ca ngoye mitti. Yëgle kaay gi ne gaañu waaja. Yëgle kaay gi naan man yemu ca daka màtt ci ab dënn. Moo ndax seen couple bii dina ko jarati nag maa xam. Ah, ñaar ñu bëggante wax ci loo xam ne ndax bu nu àndaatee sëngëm dong ngay nekkeek ruus. Yëgle kaay gi naan man ca tribunal ba lañ mujjee bopp Cees kaay benn dëkk ñaari gaar. Maa la wax lii. Ah, wàllum amaan sax juddu na ca de. Kii war a fay 5 million, ka ca des war a fay 10 million. Ndaw si ñu ne ko analut moo tax nga def jëf ju ñaaw ji sa jëkkër ji lee? Mu naan légitime défense la, lu ma ci man, su ma ko defutoon mu gaañ ma di. Ay waay sa waay, li la dal yàlla na ump yeneen góor yi. Doxal naar bi yekk dëgër fit. Yëgle kaay gi di Libération naan man kii kay kenn da ko ëppul fit. Ma ne ko lu mu def? Mu naan moom ci jëm boppam Mauritanie la dëkk de, waa ñëw fii ci Sénégal. Waa Mohamed Den Baba mii lu ko dal? Yëgle kaay gi naan maan yor carte d'identité ki nga xamante ne moo di Ahmed Fall di ko mbubboo te naan noonu laa tudd. Lii dunu ci wax ngoy nanu ko. Libération yëgle kaay ne mbirum Bintu Gueye ma. Waa Bintu Gueye mooy ka nga xamante ni moom lañ doon wax naan jëkkër ja daa yoroon nuk arme ne naan da doon nettoyer da doon fompaka def fi yëf ba dóor ko jabar ja ca bopp ba mu faatu. Ndekete yow waajee ko faat. Yow seetal lii. Yëgle kaay gi ne enquête gaay dox di dox di dox ba xam ni waaj ci jëm boppam moo ni tullu jabar ji mu ni këlëb ca bopp ba. Moo nees di amee jabar di ko def nii lé lii ma jaaxal. Yëgle kaay gi ne moom jëkkër yi ci jëm boppam laa la wax tey nanu ko ca kaso ba. Maa la wax lii, xarit ba sous bracelet électronique, ay waajuram sous contrôle judiciaire. Lii la yëgle kaay bi xamle. Man daal réew maas kon sunu gaal gi lee léeg-léeg ma gis loo xamante ni laa wax yëgle kaay yi bindu ko mu yéem ma jaaxal ma. Dama naan lii nu ko nit ma ne benn waay bu sant fay ci jëm boppam laa la wax moo tee ak xale bu góor laa la wax ne du bu jigéen de, bu góor di ab mineur. Waa ji def jéye jële am na lu tolloo 40 ans. Xale bi la jël dugal ko ca am néegam, ab mineur de, di ko susee ka làmbatu. Ñu jàppee ko acte contre nature yi pédophile, tentative bu yegg ci kaw xale bi lee. Waaye fi mu toll nii tembe ma nga ca commissariat bu Zac Mbao, moom mi am 40 ans. Ball puy daa ngoog. Yëgle kaay gi naan maar mooy butéel bu am tub saañ. Xam nga butéel moom boo ca defee dara te tëjoo ko du jariñ tous rien nada, ndax boo dëngalee mu tuuru. Gaal gi ñu doon ngawti ngawtee ni ki le 23 décembre gi nu mujj. Yëgle kaay gi ne moom gaal gi ci jëm boppam laa la wax organisateur yi jàpp nañ ca lu tolloog juróom-ñetti nit. Yëgle kaay gi naan man réseau Père Laay gi lee gaal ga ndekete yoo yeboon na lu tolloog 18 ci ay jigéen. Moon mineur ya nag, yëgle kaay gi naan man toll na ci neuf yow, juróom-ñeent. Ñii di ay Sénégalais, ñii dëkk ca Gambie, ñii dëkk ca Guinée Bissau. Man de lu ngeen di yàkkamtee ka tartaree ka daw, toog leen ci seeni dëkk la gëy, dara du ko gën a doxal. Booy tey la 30 dëgg la, suba la 31. Dimbali leen, dañ leen koo ñaan ci geeru pétard ak yu ni mel. Pétard kay da nga ko war a taal mu jëm ca kaw bu mënta ñàkk, waaye jëlu pétard taal ko tiimale ko ay nit, groupe taxaw ni beneen groupe taxaw ne le ngeen koy sànnante, dara da cee wóorul. Am na ci ñooñ seen yére mën na cee lakk, am na ci ñooñ mën na cee am jafe-jafe baaraam. Dëgg dëgg gone yi dimbali leen ñu ci rek, waaye dañ leen koo ñaan. Tiital sa baay yàq sa xaalis, feet gee ko laaj, waaye na jëm ca kaw. Réew mi quotidien yëgle kaay ne ministre bi ñu dénk wàllum intérieur ci jëm boppam laa wax, ministre de l'intérieur wax na ci guerre des pétards gi lee ne kun ci ngooy kun ci jàpp kaso nga jëm. Booy bu leen ko fi def des koy tere. Baax na nag. Biirum Aziz Dabala mi la fekkee ma ci boole. Waa yëgle kaay gi naan man Kumba Gawlo Sekk ci jëm boppam ma ngay déposé aw plainte teg ko ci taabalu procureur ba. L'informateur quotidien yëgle kaay ne man de li xew ci dëkk bi ci laay wax. Ma ne ko lan la? Mu ne ma kilogramme pomme de terre ba ci jëm boppam àgg na ci 1000 francs CFA. Ay yow, lii dinañ ci wax. Daanaka sax boo demee ca Thiès ak Kédougou sax danga ko fa dul fekk yow moom pomme de terre. Point actu yëgle kaay loo may wax? Mu ne ma ci atum 2025 wii nga xamante ne mooy dem 2026 na ñëw ak jàmm ak salaam, amin. 2025 bi ci jëm boppam laa la wax. Ma ne ko lan la? Mu ni ma l'année de tous les feuilletons, mel ni ay série, mel ni ay théâtre yow. Ma ne ko lu ca xew? Mu naan ma waay waay ci at mii la ñuy waxe ay det kese. Maa la ko wax, ci la juddoo. Yëgle kaay gi naan man at mii la ci jëm boppam ci la ñuy wax ay caution, contrôle judiciaire ak bracelet électronique ak extradition. Ma ne ko nga ni mbirum ma jàmbal jaañ ma nu mu mujjee moo ma jaaxal. Doxal. Ma ne ko loo may waxaat? Mu ne ma ci at mii ci laa lay wax mbirum duo boo xamante ni ñëpp a ko àndee masa booloo saytu ko te xam ko ci réew mi askanu sunu gaal gi lee muy Sonko ak Jomaay. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bi ci at mii lañuy dégg ñu naan duel seen diggante. Doxal may dem, mu naan ma déet, crise ba nga xamante ni moo am ci RTS doo ci wax. Point ak yëgle kaay ne crise sociale fa am, ñu dem seeti borom gëm sa bopp, kooka Bougane Gueye Dany lay wuyoo. Direct news yëgle kaay naan man maa lay wax ca moom de déposé na aw plainte moom Bougane. Luy problème am, luy jafe-jafe? Mu naan ma plainte contre Ousmane Sonko PM. Waa ci lan? Ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum pétrole gi lay, xaalisu pétrole gi lay laaj naan anamu. Sud Quotidien yëgle kaay ne Rétrospective. Ma ne ko nga ni mu ni ma Sénégal 2000 ba 2025, 25 ans de continuité leen nemmeeku ak rupture profonde. Waa Espagne ña nga naan bu doon ni 100 ñoo daan ñëw fii di tukki laa la wax, muy entrée irrégulière yi ci jëm boppam ñi daan jël gaal gi. Léegi boo xoolee 60 yi dong ñooy ñëw. L'évidence yëgle kaay ne gëm sa bopp ci jëm boppam laa la wax ma ngay engagé wu nag en action judiciaire contre le gouvernement ak waa Petrosen. Bu dee ca Mbaaw nag ñoom kontaan nañ ndax am nañ poste de santé moderne. Doxal sa wéq jiital galaata boobu nañ jaar tribune yëgle kaay mu naan ma ay régime gi nga xamante ne mooy régime Pastef gi lee ci bor xam nga la lañ ci am ci 18 mois yi lée. Ma ne ko lan 18 mois de pouvoir yi? Mu naan ma 10 000 milliards. Te xoolal Macky Sall ci jëm boppam ci 12 ans yi nga xamante ni moom la toog ci réew mi askanu sunu gaal gi le gër ne. Yëgle kaay gi naan man xam nga ñaata la am ci bor? 17 000 milliards, lu ëpp 400 milliards. Yëgle kaay gi naan man ci 2025 bi pour régime Pastef bi le moom la leb da yow moo yow. Ndax xam nga ni tey ji Sénégal day football ak Bénin, yàlla nañ leen def ni beñe lii jara ñaan. Yëgle kaay gi naan man Moussa Niakhaté ñoom ñëpp yëkkati nañ ci ay kàddu yow. Les Échos yëgle kaay ne Moussa Niakhaté nga naan dañuy gagné de, ak lu mën a xew dañuy gagné, soit on gagne, soit on gagne. Papa Thiaw nga naan nañu gagné sans calcul, buñ fi nekk di calculer ka wax naan qualifié na nag leen. Les Échos ni ma les lions déjà qualifiés face au pied des guépards, te dëgg-dëgg duñ leen may dara, toujours rien naada yëngal ba mu yëngu tas sa baaramu naagi day tës. Record yëgle kaay naan man match baa ngoo kañ la? Mu ni ma 19 heures nañu gagné nag toog ca Tanger, li gën a wóor. Mu naan mën a qualifié en huitième yi xam kan ak kan la? Maroc, Sénégal, Cameroun, Côte d'Ivoire, daanaka ñoom ñëpp a qualifié, ay équipe yu mag lañu. Coach su benn ba naan man de niil sax bu ma ko amee baax na. Lee fu yëgle kaay naan man alma kàddu gi, ma ne ko ci koy wax, mu naan ma ca Moussa Niakhaté mi nga xamante ni laa la wax vigilance, sérieux, humilité, efficacité, mel ni bu sol moom laay dëggal ak nangoom ak jàmbaaram ci équipe bi lee. Ndam daal la ñu soxla. Ay waay booy dee leen dóor ci kaay muy dugg. Man kii football ak kaay football duma ko wax équipe ba ka war a football ak ka warta football. Papa Thiaw xam na ko na teg classement, waaye li may wax attaquant yi mooy dee leen dóor ci kaay muy dugg. Sëy latir bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi fu ngeen mën a nekk ci biir réew ak bitim réew. Ñun leen booster naturel am na, booster naturel mi ngeen bëgg am na. Ku ko ci bëgg da ngay def 78 453 48 86 ñu jox la. Voilà, ñu jaajëfal ñëpp nag, kontaan ci ñëpp. Ok, fu waay mën a ne du ñu teewlu, moo xam nga ne biir réew mbaa bitim réew, fu waay ne rek ñu ngi lay bëggee ak fu waay mën a ne. Waaw kay, ñu ngi lay bëggee di la jox sa wàcc waaye di la kontaanee, di kontaan ci ñépp nag, bàyyiwunu kenn. Waaw, nan dem ca commentaire ya. Maa ne ko commentaire ma tudd saw tur di, maa ko waxoon, maa ko wax di. Ah, nit kay lu mu wax da koo war a def nag. Ay ca ñu dem, ku commentaire ma tudd saw tur, maa ko wax di. Waaye yow moo tax ñépp nag gis nga yéen ñi may topp, yéen ñépp nag, amul xaaj ji amul seen. Waaw, yéen ñépp lay nuyu, yéen ñëpp lay bëggee, yéen ñëpp lay kontaane, jox leen seen wàccuwaay yéen ñëpp. Waaw, di leen wax ni doole ndox jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la de. Ah, maam Mamba Ndiaye maa ngi lay nuyu, Omar Diallo maa ngi koy bëggee, Max ñaa kii sama xarit la. Ah, ma Fatim Bey, ah, maa ngi lay bëggee yow itam, maa ngi lay chiffre ba laay kontaan naa ci yow. Sama yaay Ami Jabaay, ah, qui est le meilleur vraiment mon fils, dégg nga li ma wax. Ah, daal di may ñaanal continuation bu baax. Maam ah Mor Seck maa ngi lay nuyu, ma bigee gay jëwrin sama waa ji, kenn du yow, yaa baax ci man. Cheikh Wade, ah, Émilie Fall kii sama xarit la, Abdoulaye Diop, ah, Pape Cissé, ah, maa ngi koy biggee, Yande Gueye di biggee Lahat Diop, ñoom Seydou Baak, ah, maa ngi biggee Mamadou Fall, Amadou Fall. Ok, ah, kontaan naa ci yow bu baax a baax. Waaw, Mama Fall, waaw, maa ngi lay biggee bu baax a baax. Ana waa Tiwaawoon, kontaan naa ci ñëpp. Ah, Lamine Touré maa ngi lay biggee, Lamine Touré. Ana waa Gambi, ñu ngi waaj ñëw Gambi nag, waaw, fan yu néew incha allah. Waaw, Serigne Ñang maa ngi lay nuyu, Pulo, ah, Ahmed Ba, Ismaël Ba, ah, bëgg naa ñëpp, Kéba Ja ñoom ñii, Cheikh Boy, Dame Kunta, ñëpp la ñuy nuyu di leen jox seen wàccuwaay. Ku commentaire maa ko wax damay tudd sa tur. Waa Pirum Ndëri Jaxate Jaxate laa ca Pire, ah, jëwrin xaali ak a baax, jëwrin xaali Saar ku baax, mbooleem seen ñi ñu àndal di murit yi nga xamante ni même sax ñu dul murit, waaye Pire gépp ànd nañ marché booloo taxaw kër Serigne Touba gi. Waaw, ci lu jëm ci wàllum defar gi, finition yeeg yu ni mel, ñoom ñépp ànd nañ ko tarkal la.
Kontaan nañ ci yéen ñëpp. Ok, xalaas maa waaru bi xanaa ma juñ kii ko rek, broche ko rek jàll. Man dem damaa xamul nit nan la mën a joteeg boroom këram, jàpp ca la mu yor di xëcc ba gaañ ko. Man daal foofa lu ko nit mën a jàppe rek. Waaye tamit noo mën a tiimee sa jabar di dóor nag? Waaye nañ ci wax nag. Ah, noo mën a tiimee sa jabar di dóor, di dóor, di dóor ba mu ñàkk pexe? Ndax jabar ja nee na damaa amutul woon pexe, xamatuma nu may def, ma ne niib ca la mu yor xëcc ngir mu man maa wàcc nag, ma ne ci jàmm. Ah, waaye lii métti na waay. Bàjjan xuja xawma foo ne nag, waaye lii moom dinga ci wax. Ok, jaajëfal nañ ñëpp, bëgg nañ ñëpp, jox ñëpp seen wàcc, waaye di leen jox dig daje ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.